Wax nee na cocc, yow nga xëy bind ne wala wér na dafa.
Yow d'abord, pour commencer, li nga wax dafa nekkul sax ak li ma bind. D'abord bindu mosuma bind ni wér na. Xam la laa bind? Dama bind ni gis naa ñëpp naan Ablaye dafa feebar ak mënta wax. Feebarul, parce que toog naa ak moom 3 waxtu muy wax.
Ci feebarul wér.
Non mais déglu, non.
Feebarul wér.
Xam nga ki tëdd feebar, ñëpp naan dafa tëdd feebar, toog ak yow 3 heures di wax, man du ma jàpp ni dafa tëdd feebar. Ñu ne ma paa daa ngi tëdd, ma ñëw toog moom ñetti bi mu ni cocc di wax, ma ñëw naan dama ngi tëdd feebar. Mais c'est faux, gëwuma ko, du ma ko wax. Deuxièmement, mënta wax, nga toog 3 wax toog moom muy wax, ngay dégg nga ni mënta wax. Mais attends, faut Pape, dama lay xamal benn affaire nga jàpp ko. Man ragaluma kenn, sama yoon nekkul ci kenn.
Mais mbaa xam nga ni kenn Yoonu kenn nekkul ci.
Sénégal noo taxaw, noo taxaw. Déglu ma, non, dama lay expliquer, dama lay expliquer.
Mais toujours da ngay gépp xam ko ci Sénégal.
Non, dama lay wax Sénégal Pape Ngagne, dama lay waaw, mais pare Waaw, déglu, d'accord naa.
xam ni aussi kenn ragalu yoonu kenn nekkul ci yow. Voilà.
Ma ni man li ma gëm moom laay wax. Xam nga lu tax li may wax? Sama diggante ak sama bopp la ak sama diggante ak Yàlla. Dégg nga li ma la wax? Donc bu ñëpp jàppoon ni damay wax n'importe quoi, te li may wax ma gëm ko, dama koy wax. Déggoo li ma la wax de? Donc est-ce que Massamba kontaan na ci wala Massamba bala ma dem ba bëgg na ci, sama yoon newu ci.
Léegi Cheikh, loolu leer na, sañ nga ko. Franchement, ñu ñëw ci li nga xam ni wax nga ko, mooy fii réew mi toll nii, nga yor site d'information bu ñëpp di xool, nee nga dootoo bind dara loo xam ni mën na ci yokk ci xar mi kawar ci coow. Loolu nga wax.
Non, attends, waxuma loolu.
Lan nga wax?
Dama ni, déglu bu baax li ma wax. Dama ne la dama décider ni campagne électorale bi, période bii Sénégal di traversé, moment bii laa lay wax de, du ma bind lenn loo xam ne day indi fitna ci réew mi, du ma ko bind.
Non, xam nga.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax du ma ko def? Xam nga lu tax du ma ko def? Parce que man dama ci sama liggéey dama dem ci réew yu bari yoo xam ne dama gis guerre, dama dem ci réew yu bari yoo xam ne dama gis fitna. Xam nga Sénégal ñu bari dañuy wax guerre ak fitna, mais xamuñu lan mooy guerre ak fitna. Gis nga, boo demee ba gis yenn réew yi yu mel ni Côte d'Ivoire, nga xool Côte d'Ivoire ni mu meloon ni Côte d'Ivoire di Côte d'Ivoire, guerre am fa rek 3 weer, nga dellu fa ba gis réew ma, di nga moytu. Te bu demee ba situation bi tollu fenn, di nga xam fi ngay teg sa tànk. Am na yoo xam ni c'est un parti pris nationaliste. Mi ngi niroog loolu mi ngi mel ni par exemple guerru Casamance bi. Est-ce que xam nga ni guerru Casamance bi, du ma ci critiquer mukk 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 état du Sénégal. Bu ñu doon def erreur di gën a graaw ci àdduna bi, du ma leen critiquer ci loolu.
Waaw.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Parce que man dama jàpp ni dafa am valeur yoo xam ne nii booy def journalisme ak loo mënti def, da nga koy protéger. Mooy lan? Mooy sa réew, intégrité nation bi, maanaam li nga xam ne, parce que wax ji yépp c'est parce que Sénégal mi ngi am. Bis bu Sénégal amatul wala bis bu fitna amee ba kenn talatu ko, kenn dootu fi nekk di toog di wax.
D'accord.
Loolu nag, képp koo xam ne da ngay dox te doo ko doxaale, pour man war nañ la seetaan.
D'accord. Cheikh, gis-gis bi ci yow rafet na ni nga ko waxee, mais ci keneen dafa jàpp ni trahison la, war la boo xam ne war nga ko sa askan ak ñi nga xam ne ñi ngi doon xaar ci yow les maanaam dëgg dëggi xibaar yi ak lu mu xóot xóot ak leneen. Ñoom dañu jàpp ni war la jëm ci ñoom.
Pape Ngagne, est-ce que yaa ngi lii na may bind?
Non, li nga wax laay wax.
Non, parce que boo ma nee dëgg dëggu xibaar yi.
Non.
Parce que non, yow da ngay jàpp dëgg dëggu xibaar yi. Tey laa ko njëkk gën a bind. Déggoo li ma la wax de? Alioune Tine mii nekk ci kaso bi, gis nga article bi ma bind ci moom, ban article moo ko gën a engagé? Kooku loolu moom sama métier, loolu man bu ma ko bëggoon def, mënuma koo bañ a def. Lu xew ci réew mi danaa ko caytu, danaa ko gëstu, danaa xool li nekk ci ginnaawam, dinaa ko bind. Waxuma loolu, loolu kenn waxu ko. Sama métier ni ma ko war a defee, kooku léegi laa ko gën a mën a def. Youssou Ndour mii, bi ñu invalider candidature am, dama ko caytu, gëstu ko, gis li xew ci biir, gars yi dañu yàq ay bulletins ak yépp, bind ko ba pare dénoncé ko. Loolu moom sama loolu, même bu ma bëggoon a def leneen, mënuma koo def, parce que ku nekk ak ni la Yàlla bindee. Waxuma loolu, mais li ma dul def mooy période bu mel nii ak fi réew mi toll, may jël pétrole di ko sànni ci taal bi, du ma ko def.
Kenn waxul pétrole.
Surtout.
Non, kenn waxul pétrole, kenn waxul pétrole, c'est-à-dire da nga yàgg dégg rek ñu ne Non, kenn waxul loolu.
xam nga li ma la xam. Waaw, donc bul soppi li ma wax.
Waaw, d'accord. Voilà. Léegi ñu ñëw ci beneen tonk muy actualité politique bi. Wax nga ko léegi. Lan mooy lan nga gis? Parce que gis nga Conseil constitutionnel validé nañ candidature Abdoulaye Wade bi nga xam ne Ñëpp ñuy constitutionnaliste ci biir réew mi wax nañ ni teguwul ci yoon. Yow ci sa jëm bopp nga wax ni teguwul ci yoon. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci opposition bi, seen candidature, li ñu wax mooy récuser nañ, gëmatuñu Conseil constitutionnel bi. Donc lan mooy ëllëgu vote yi nga xam ne dëgmal nañ ko 26 février, en tant que ku sa xam-xam màcc ci yoon? Nan nga gisee ëllëg boobu ak ci wàllu politique, ah, parce que spécialiste nga ci?
Mais man, xam nga, tooguma ba léegi may wax naan nii lay demee. 6 weer ngi nii ci ginnaaw, waxoon naa ko, lu ne yàq nañ ma ko ci, naan voilà, Ablaye Wade da ko jënd, lan moo tax moo wax lii. 6 weer ngi nii ci ginnaaw laa ni Sénégal ñi ngi jëm ci miir boo xam ne bu ñu taxaw nañ dem ba dal ci miir bi. Foofu nag lañ toll. Moom waxoon à l'époque ni ku mel ni Idrissa Seck, nga xam ne def nag 30 ans ak Ablaye Wade, ku mel ni Macky Sall, nga xam ni nekk na premier ministre am ñu jege lool, ku mel ni Dansokho ak Bathily ak Savané, nga xam ne cheminé na ak ñoom lu ëpp ay 30 at, war nañoo bàyyi lépp lu jëm seen orgueil de côté, dem toog ak paa bi, wax ak moom, parce que dafa am problème yoo xam ne ci réew waxtaan rek moo ko mën a régler.
Mais bu wax
Amul leneen. Non, li ñu mën a wax, xam nga mooy lan? Xam nga Ablaye Wade, man sama analyse lan la ma jox, lan moo tax mu ñëw ba agsi fii? Parce que amul porte de sortie. Man dama jàpp ni garantie yi paa bi waroon am, bis bu kujje gi amoon xelu ñëw waxtaan ak moom, dalal xelam ci li mu bëgg lépp bu jógee ci nguur gi, affaire bi mën na bañ a àgg fii. Mais lan lañ def? Dañ ko bàyyeeg ñi nga xam ni ñoo ko wër, te ñi ko wër ñoom li leen intéressé mooy paa bi toog fi, ñu continuer di def li ñuy def. Te wax bi, gis nga, même bu ñu doon guerre tey, affaire bi ñaanuma ko Yàlla, mais même bu ñu doon guerre 100 ans, dañuy mujj toogaat ci table di wax. Mais nañ tàmbalee wax, parce que réew bu nit ñi waxul, fetali ñooy wax. Te Yàlla nañu Yàlla musal réew mu fetali di wax. Mais nit ñi nañu toog wax. Donc moo tax te li ma waxoon, malheureusement tey bu ma sañoon li xew ni fen jox ma fenal ma quoi.
Avenir u 26 février lan la pour yow? Avenir u date
Non, man li ma gis mooy, waxuma la sax élection, mais talaata bi rek am na nu muy demee noo xam ni boo moytul kenn dootul, waxuma la sax élection, waaye ku ne da nga tal leneen ci réew mi lu dul ku nekk di nga tal sa bakkan ak noo koy sauver. Fi mu toll nii, fu crise mën a toll ci réew, réew mi toll na ci. Par exemple fu mel ni Sénégal, ñu rey policier, le lendemain ñu rey ñaari nit Podor, dégg nga, nga dugg, nga dox ci Ndakaaru, réew mi mel ni état de siège, Carrefour boo dem gis ay kii gendarmerie yu fa gaare, da koy gis. Mais je veux dire, lu nekk mën a xew ci réew mi, Yàlla nañu Yàlla musal. Mais man élection waxuma ko, je veux dire, man waxuma ko. Li may wax mooy est-ce que réew mi dina dal wala nekk ci jàmm, wala est-ce que musiba du fi am moo xam ni ku nekk dina tal leneen lu élection. Te loolu, encore une fois, Pape, kenn mënu la tee ma waxaat ko. Amul solution bu dul solution politique, amul ci problème bi, amul, parce que doole moom mënu ko régler. Te ñi jàpp aussi nii bu ñu faagaagaloon wala ñu dindi woon candidature Wade dina régler problème bi, ñooñu aussi pour man dañoo réer.
Lu tax?
Mais parce que boo ko defoon tey, ñi nekk ci kan ci wër Wade, nga xam ni 12 at a ngi nii ñu yor réew mi, ñu ci bari def nañ façon ñaawteef bu ne, ñi sàcc nañ xaalis bi, ñi dal nañ ci ay kaw nit, et cetera. Tu penses que ñooñu boo ñëwoon tey ne Abdoulaye du bokk, dañuy toog rek di la xool ak moyens yi ñu am, nga xam ne ñu ngi yor moyen réew mi seen ay loxo? Mais est-ce que boo ko waxoon jéey du gën a rëy? Moo tax ma ni foo ko mën a jëlee rek problème la. Mais loolu problème la rek moo ko contrôler mooy wax ca waxtaan ci.
D'accord. Maanaam bu fekkoonte ni tey dañu invalider candidature Wade, lii xew ni itam mën na xew wala sax lu ko raw, loolu mooy sa xalaat. Léegi ñu ñëw ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jàkkaarloo ak Wade, bokk ci M23. Ndax gis nga ni am na maanaam ponk, parce que am na ñu koy xalaat, dégg nañ Ousmane Tanor Dieng mu ne wóolootul Conseil constitutionnel, bu loolu amul ba ñoom ñëpp ñu méngoo ci, est-ce que yaakaar nga gis nga déggoo ci biir candidat yooyu nga xam ñoo nekk ci biir M23, déggoo bu leen mën a may bu ñu bëggee boycotter élection yi sax ñu def?
Non, déggoo moom amu ci. Te maa ngi wax léegi, te li may wax ci xibaar yi wóor laa ko teg, ni ñoom ñëpp duñu déggoo ci boycott, parce que xam naa ci ñaar wala ñett ñoo xam ni même bu ñoom Ousmane Tanor Dieng, ñoom Niass naroon boycotté, ñoom duñu boycotté.
Xanaa Macky Sall.
Non, dama lay wax rek, non, déggoo moom ci M23 wala yooyu ni dañuy boycotté, Loolu moom, képp ku ko xalaat rek xamoo li xew ci suuf. Gis naa ci ñoo xam ni moom mënoo fexe ba ñu boycotté. Déggoo bi moom, déggoo nii rek ci kaw. Kooku moom ci xibaar yu wóor laa ko teg. Déggoo ci kaw la, ci suuf déggoowuñu.
Ku nekk M23.
Waaw, ku nekk da ngaa am sa agenda. Parce que am na ci ñoo xam ne sax ñoom dañoo jàpp ni Ablaye Wade bokk moo gën ci ñoom que Ablaye Wade bañ a bokk. Parce que politique la. Tu comprends? Parce que Ablaye Wade bu bokkee ak bu bokkul, résultat yi mën na changer du tout au tout. Waaw, donc moo tax ma xamal la ne déggoo bi moom wax nii la rek ci kaw. Mais bis bu demee ba nga xam ni àgg nañ ca cëppaandaw ga bañ ni kii wa fa boro boycotté wala déet, nit ñi nañ am mbetteel.
Nga gis ay défaillance.
Waaw, loolu moom lu ma leer la.
Ñu ñëw ci candidature Youssou Ndour bi nga xam ne invalidé nañ ko, junj nga ko léegi. Moom yow en tant que nitu politique, xam lu bari ci wàll wi, nan nga gisee avenir am tey?
D'abord Youssou Ndour, man dama bokk ci ñi nga xam ni dama xalaat ni waru woon dugg ci politique. Te loolu wax naa ko, bind naa ko, te loolu laa gëm. Mais nag mënoon na doon koo xam ne nii dafay compter ci réew mi.
Loolu dafa wees fi mu nekk nii.
Waaw, mënoon na créer un cercle d'influence. Naka la ko mënee woon? Ni mu ko mënee woon, man ci sama gis-gis mooy mouvement bi nga xam ne mooy fekkee ñu ci boole, mu dooleel ko, structuré ko, dem ci réew mi fu ne, yokk dooleem, taxaw. Ku bëgg a jël réew mi di nga wax ak moom. Benn bu loolu weesoo, même bu demee ba nga xam ne sax dafa bëgg a jiite, dafa am ay étapes. Man Youssou Ndour nekkoon maire Médina, choqué wu ma. Mu nekk sax maire Dakar, xëccoo ko tef, choqué wu ma. Te loolu bu jaaroon noonu ba am légitimité, bu toogee di laaj réew mi, li ñu wax yépp kenn du ko wax. Mais non seulement yëf yi dafa brutal, dafa bette. Deuxièmement, jàpp naa ne nii mu ko defee nii du woon nii. Waaye nag loolu lépp teewul aussi dañ koo tooñ. Dañoo xamante dëgg, candidature Youssou Ndour moom lu wér la, parce que signature, ay signature am matul, loolu waxu ko daanoo ci saret la. Waaw, ay signature am mën na. Am naa sax xibaar yoo xam ni bi ñu le 27 ba le 29, 7000 nouveaux signatures, maanaam 7000 signature yu bees ñëw nañ ci moom. Donc Youssou Ndour amul problème signature. Mais nag politique aussi moo demee noonu.
Mais ëllëgëm moom noo ko gisee ci lii?
Bi mu ci duggee Non, non.
Yow ban calcul nga ci gis, lan ban jàngat nga ci am?
Man dama jàpp ne lii du forcément lu bon ci moom. Waaw, parce que am na au moins lu mu wane. Wane na ni moom ñi nekk ci géew politique yi ñemewuñ ko. Loolu au moins wane na ko. Parce que sinon bu fekkoon ni rek dañoo jàpp ni du nitu dara wala du am dara, nañ ko bàyyi mu bokk. Waaw, loolu au moins képp koo xam ne ni da ngay analyser loolu, au moins di nga ko gis.
Waaw, mais comme candidat yi ñoo ko ragal kay, yaakaaruloo ni kon mat na candidat moom?
bu loolu weesoo, Waaw, non, mais même bu matee candidat, du boo matee candidat rek dugg ci politique. Politique dafa am ñu ko moom ak ñu ko moomul, parce que lépp du pouvoir. Pouvoir dafa am influence am. Il faut mu am ñu am nguur, am ñu am influence, mais ñëpp mënuñoo am nguur. Xam la ñii dañuy jël nguur gi, ñi téye influence bi. Médias yi par exemple, li ñu yor nguur la. Homme d'affaires yi yor alal ji, li ñu yor nguur la. Mais nguur gépp du nguuru politique rek. Te Youssou Ndour, man ni ma ko gisoon ci Sénégal, dafa doon un homme d'influence, maanaam di doon benn genre sentinelle nga xam ni farul fenn, mais am doole joo xam ni da koy dimbalee askan wi. Bu ñu naree def loo xam ni jaaduwul, mu taxaw wax ci. Loolu la Youssou Ndour war a taxawee Sénégal. Warul taxawee di farfarloo, di dugg ci politique ak di kii, déedéet. Man loolu laa jàpp. Boog ma ni lii am nag am na, parce que dañ ni bon, bu ndox tuure an baax des an baax sax, man rootiwaat ma ko gënal, waaye rootiwaat moom dafa weesu. Li am mooy dama jàpp ni moom bu defaraatee mouvement am, dem législative yi, fexe ba am.
Kon gis nga ni mën na absenté ci élection yi par exemple, même bu fekkente ni demul ak sa candidature, gisuloo ni ci benn coalition mën na ci bokk?
Non, nécessairement moom xam naa ni xanaa du toog nii rek, parce que même information yi ma am, Macky Sall yónnee na ko ay nit, Idrissa Seck yónnee na ko ay nit. Te comme naa ñëpp bëgg nañoo ànd ak moom, parce que dafa am mbooloo moom àndal. Jàpp naa ni bu yëf yi demee ba gën a jege, dina am ku mu àndal, loolu mënta ñàkk.
Léegi ànd boobu muy ànd ak keneen, est-ce que loolu gënul bon ci ñi nga xam ni ñoo jàkkaarloo ak moom?
Bu demoon moom rek, maanaam mouvance présidentielle fal bi.
Waaw.
Youssou Ndour ànd ak keneen. Dal ci seen kaw, gënul diis bu fekkoon moom rek la?
Non, en tout cas man de li ma jàpp mooy ku mu àndal tey jii ak fi mu toll, mën nga sonal nguur gi. Waaw, man jàpp naa loolu. Waaye nag loolu yëpp li ma ci jàng rek mooy politique, comme ni ma ko waxee, day monde boo xam ni bu dul sa monde bu ci dugg.
Dëgg la.
Parce que amul règle.
Voilà, merci Cheikh Yérim Seck.
Jërëjëf.
Voilà, mbokk yi, mu nekkoon seen émission Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Ñu doon ci recevoir Cheikh Yérim Seck, jiite dakaractu.com. Ñi ngi koy gërëm ci wuy si ñu ci émission Faram Facce yemoo woon ak 31eelu numéro bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax ci wuy si bi nga xam ne wuy si nañu ko. Mbokk yi, ñu leen di jox daje incha Allah bu ci Yàlla andee beneen numéro Faram Facce ak Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.
Xaw ma alkaati ngeen, xaw ma gendarme ngeen, xaw ma lu ngeen doon.
Je crois que Abdoulaye Wade a tendance à s'amuser avec des choses qui sont importantes. Vous avez constaté qu'à la place des militants, nous sommes tombés sur un rideau de force.
Mesdames, Messieurs, Cheikh Bamba Dièye, FSD/BJ, candidat à la présidentielle de 2012.
Je trouve inacceptable 52 at gannaaw bi ñu moomee suñu bopp, tey jii nit di dagg bërigo di ko tàllal di ko def tappaat pour mottalee ko këram.
Ñu laajal ñu Bamba Dièye lan la nar ci Casamance.
Pour dem Casamance, boo jaaree Gambie rek dootoo bëggati dem foofu. Ku aju si ku mat dal di mat, ku aju si ku des dal di des, ndax Sëriñ Tuubaa dafa ne xam-xam bi lay avancé mooy bi lay won sa sikk. Dañoo fowe suñu bopp, fowe suñu réew ba tekkeetuñu dara.
Asalaamaaleykum mbokk yeeg xarit yi seetaan L'Oeil du Tigre dina am ajuma bu jot, ànd ceeg Moustapha Guèye, suñu consultant bi nga xam ni.